Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko mu taxaw aji loxoom di nuyoo, mbooloo mu bari wër ko. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Yéenekaay bi dañuy wax ne loolee démb la woon ca Kër Massar, ci meeting bu mu fa gonte woon. Waaja tàngal na fa, xumbal na fa, xuppe na fa. Ñi koy jàppal tànk moom Ousmane Sonko di ay militangam wër ko, dojj ko ba noppi sàkku ci moom mu résister, taxaw ñàkkante ko Macky Sall. Nee nañ ko bu ñu la woowee tribunal ngirub layoo bul dem. L'Observateur gis seen ndajem démb ma mobilisation mu rëy ak xeetu médiation bu mu bëgg moom Ousmane Sonko te waxu ko. Ousmane Sonko nee na dossier bi dox diggam ak Adji Sarr bu doon aw yoon la, yegsi nañu ca terminus ba, fii la ca mën a yam, fa la ca yam, dootu ci séqati benn jéego. Walf Quotidien nañu Ousmane Sonko nee na Macky Sall dana jël ba kanam baa mu jël basom. Léegi danañu ko wan ne ngàtt geen ngàttaane geen a koy faj, kurpañ bu dikk rek dana dellu. Ci Vox Populi moom jiital parti Pastef li ma nga fay wax ne yegsi nañu ci terminus bi, léegi nag ñaar rek mooy mën a am, moo di Macky Sall ray ma baa ma rey ko. Journal lay fa bind ci xëtam mu njëkk ne Ousmane Sonko mobilisé na mbooloo mu bari démb ca Kër Massar bu nuppi nag taxaw radicalisé wu. La Tribune nañu Ousmane Sonko menacé na magistrat yi ba noppi wax ne ko ko wollu tribunal ngir ab procès ci dossier Adji Sarr bi, xaal seen nga koo xaar ba xaar di ndax demul. Ci Les Échos moom Ousmane Sonko mun nañu fa def naa sama testament bu nuppi, waajal naa sama bopp, Macky Sall dana jël sama bakkan baa ma jël bosam. Ousmane Sonko ne Macky Sall su dellul gannaaw bu moytul mandaam bi mu nekk sax du ko yeggale, Macky Sall lay doon baa man, waaye du ñàkk bakkan bu ci rot bu ñu dellul gannaaw. Kaddu Ousmane Sonko la ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour. Enquête dina kay nañu xeex ba dee mooy li Ousmane Sonko woote. Nee na muñu kaayam fii la mën a yam, dootu séqétib jéego ci dossier Sweet Beauté bi. Waajal na boppam bu nuppi, def na testament, rayante gi Macky Sall bëgg dana ko am, Macky dana ko rey baa mu rey ko. Lu jëm ci ndax bu ñu yeggoon ci procès Ousmane Sonko dana wuy ji am déet, Ousmane Sonko yéenekaay bi nee nañu lam ca wax gaayam yi moo di nañu xaar fii ki fan laata ñu joxe suñu position. Lat Diop nañu ci Vox Populi dem wuy ji moom fa la force la. Moom directeur général bu LONASE bi di responsable APR ci Guédiawaye mi ngi wax ci yéenekaay bi ne bu ñu yeggee ca procès ba Ousmane Sonko bañ a wuy ji, yoon dana ko wëri fu mu nekk mu jàpp ko yóbbu ko fa la force. Lat Diop ne xel xalaatul nit nekk cim réew bu noppi bëgg di défier justice bi te dara du la ca fekk. Ñaar rekk mën a am, benn moo di yoon woo ko mu dem ci coobare boppam wuy ji, baa ñu gàddu ko yóbbul yoon par la force, te bu boobaa nag lu xew na sénégalais xam ne moo ko waral. Ousmane Sonko menaces yi mu dëkkee def waa APR, Lat Diop nee na na xam ne fii la ñuy fekk ne ñu it xam nañu bu baax a baax fan la ñu dëkk, dëkkuñu Gambie, dëkkuñu Mauritanie, ñun ñëpp Sénégal la ñuy yeewoo. Mame Mbaye Niang ni ñu ci xët mu njëkk enquête dina kay Ousmane Sonko bu taxawee ne du wuy ji yoon day wax lu ko neex, plainte buñ ko plainte dana ci wuy ji. Moom ministre Mame Mbaye Niang, Le Mandat mi ngi ñuy wax ne ab conférence de presse la doon def démb ngir doon waxtaane tolluwaayu réew mi, waaye bàyyilul dara kii di Ousmane Sonko. Nee na yóbbu naa ko ci yoon ngir sos yu rëy yi ma sosal, accusation yu rëy yi ma accusé ci mbirum Prodac, mu wax fan la ko teg, te bu ñu yeggee tribunal dina indi ay preuve. Source A bind ci xëta mu njëkk ne Mame Mbaye Niang ci tànki toroxal Ousmane Sonko ci la taxaw, 9 milliards la koy laaj, te su ko yoon joxe dëgg lu Ousmane Sonko am dana ca teg loxo, kuddu gi gën a tuuti sax du ko ko bàyyil. Source A mi ngi ñuy wax it ne kii di Ousmane Sonko bu ñu ko convoqué mu bañ a dem wuy ji, article L238 bi dana dal ci kaw, mu di ñu dem jëli ko yóbbul ko président bu chambre criminelle. Juge Abdoulaye Ba, La Tribune mi ngi ñuy wax ne moo war a àtte coowal mbës mi mu di affaire Sweet Beauté bi. La Sénégal xëy ak ñun ci xëta mu njëkk Macky Sall mi gaay mi di investir ne candidat ci wote présidentielle 2024 yi. Kàdduy Abdoulaye Seydou Sow ci xët mu njëkku yéenekaay bi muy xam ne ne Macky Sall mooy sama candidat 2024. Mountaga Sy feelu ko ci yéenekaay bi bay wax ne tànneef bi gën ci réew mi mooy président Macky Sall. Moom Mountaga Sy, directeur général pôle autonome bu Dakar, doon it maire bu Aéré Lao, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne moom ak ministre Mansour Faye goudronné nañu yoon yu Macky Sall war a jaar ngir jote ci troisième mandat. Keroog samedi la woon ba ñuy def lancement liggéey yi ñeel troisième route bu jéeri, mu di tali bu toll ci 100 kilomètre ak 47, 30 milliards ak 6 lañu ca war a def. Waa CSE ñoo yore liggéey bi, war koo liggéey ci diirub 24 weer. Le Quotidien nañu ci xew-xew boobee amee woon ci teewaayu mbooloo mu takk fa la Mountaga Sy waxee ne askan wi ki ñu tànn, ki askanu Sénégal bëgg moo di Macky Sall, mooy sama candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi. Ñi wax ci lamb ji ak sunu lamb mi xëy ab taxaw seetlu, gis na ne lamb ji mi ngi ci yoon ngir melaat na mu meloon, ndax sponsor yaa ngi ñëwaat, public baa ngi ñëwaat, te it lu yees li ñu dugal ci lamb ji mu di pay per view, journal bi gis na ne mi ngi doole lamb ji. Lamb ji ñu tuddee woon Maguette Sène, maire bu Malicounda, directeur général bu kudd, journal L'Info xëyee na ko ba dañuy wax na lamb ja demee woon. Mobilisation bu mag yéenekaay bi ne nañu moom la ñu fa gis. Kàdduy borom bés bi di Maguette Sène ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy sàkku ci mbëri ñu gën a fonk lamb ji. Football bi ak Record yéenekaay mi xëyee xibaar bu neex. Gaynde Sénégal ya ca CHAN ba, yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne qualifié nañu ca quart de finale ya. République démocratique bu Congo lañ doon dajal démb, duma ko 3 bal ci dara. Stade yéenekaay nañu 14 ginnaaw bi Sénégal dellu na ci quart de finale yu
Mbetteel bu mu duggee ci benn boutique bëgg fa sàcc, fekk caméra de surveillance bi di tàkk ba jot a jël kenn kun yaakaar ni moom la. Ba tax na ci vidéo bi wesaaro yaa ngi ciy gis benn nit sol mbaxana teg ci kaalawu ba daj ba as tuut rek di feeñ ci xarxanam gi. Wante bi loolu amee, waa commissariat de police bu Linguère yemuñ ci vidéo bi, dañoo amal benn nub liggéey ba xam xel ni moom mi Samba Ka moo duggoon ci boutique bi. Ci la commissaire de police Dame Touré dajale mbooloom ngir ñu wëri Samba Ka fépp ci biir département bu Linguère.
Loolu moo waral ñu teg ko loxo ci benn dëkk bu nekk diggante commune bu Thiel ak bu Gassane ci aljuma ji. Benn fan nag ginnaaw bi ñu ko tegee loxo, Samba Ka te wéradi fan yi yépp, hôpital Magatte Lô bu Linguère la fanaan guddi samedi jàpp dimanche ngir ñu saytu wérgi yaramam. Lii nag mën a jur ñu yokk tee bi ñu ko tee ci commissariat de police bu Linguère te àpp bi war a jeex ci dimanche ji, ngir tamit bu ñu sukkandikoo ci ku ñuy xibaar ñu mën a dajalewaat yeneen i firnde yuy ñëw yokku ci firnde bi police jot a am ba noppi ginnaaw bi mu dooree enquête bi boobaak léegi. Léegi nag bu ñu xoolee lu ñu koy toppee, moom mi di Samba Ka daan reeloo lu ñu bari ci anam yi muy fesee ci TikTok, mën naa mujjee ci ëttu attekaay bi ñu duppee chambre criminelle.
Xibaar jëm ci qualification quart de finale CHAN bi, 12 at gannaaw ba nu defee lu ni mel démb, defaat nañu ko ndax dañoo daan RD Congo 3 bal si 0, jàll si pàcc bi des ci jongante bi. Soda Thiam moo teewal RFM foofa ca Algérie.
Gayndek Sénégal yi nañ ko digle woon noonu nañ ko daal di defee gannaaw ba ñu daanee RDC 3 bal ci 0. Ousmane Diouf moo daal di ubbi score bi, Pape Mamadou Diallo daal di labali ak beneen troisième but boo xamante ni contre son camp la te mu jugee ci benn centre bu Malick Mbaye. Sénégal nag ci noonee daal dinay am qualification gu koy yóbbu ci ñaareelu tour bi, waaye itam victoire bi tax na mu daal di nekk ci boppu classement wu poule B bi. Bu ñu sukkandikoo nag ca kay tàggat gayndek Sénégal yi, tey jii jeunesse bi am na ndam ci kaw expérience. Pape Bouna Thiaw.
Tey da ngay boo xoolee match bi, da ngay xam ne xale yi bëggoon nañu am qualification bi. Tey jii nii wane nañ ni mën nañ ko def. Bravo à xale yi, bravo tamit à staff technique bi boo xam ne ménagé wul benn benn effort, regarder des séances vidéo jusqu'à des heures tardives pour xam équipe bu Congo nan lañ mën a def ba jouer le ko, parce que te équipe boo xam ne dafa am expérience. Fallait vraiment étudier équipe bi pour pouvoir faire mal et sortir un match de ce genre.
Moom mi ñu tàllal suñu micro ba tey daal dinay xamle rek ni RDC équipe bu mag la, waaye rafetlu na na nga xamante ni moom la ndawam yi doxalee. Mu yokk ci ne lii day firndeel ni championnat local bi bu Sénégal mi ngi am évolution.
Nit ñi ñi ngi doon naan suñu championnat amul niveau, mais devant sa xale yi tey wane nañ ni suñu championnat am na niveau. Et loolu man je suis loolu dama ci kontaan, parce que pour suñu football local, nit ñi xam ne on a un football local vraiment extraordinaire, parce que tey jii nii boo jëlee xale yu fi jógee yëpp tey dinañ ci li profité limaale Sadio Mané, ñoom ñëpp ci football local bi lañ jógee.
Sénégal nag balaa muy xam adversaire am ci quart de finale yi mu jëm, il faut que mu daal di xaar ba talaata ci jogante gi war a dox diggante Mauritanie ak Mali, ndax gayndek locaux yu Sénégal yi dañoo war a dajeek ka nga xam ni moo jël premier ci poule D bi. Waaye fi mu nekk nii nag Angola moo fa toogagum di xaar jogante Mauritanie Mali boobule. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Annaba, Algérie, ngir Radio Futurs Médias.
Ñu wax ci football local bi ak jongante bu nu amal ci équipe bi nekk fii di xaarandi CHAN bi jeex ba ñu mën a wéyal seen championnat. Casa Sports jël na boobule tournoi te Jaraaf sooke woon ko. Démb la fa daan Pikine ci final bi 5 bal si 4, gannaaw ba ñu defee série de penalty. Ansou Diadhiou di kii di tàggat waa Casa Sports dikkaat ci ndam loole xale mi am.
Sentiment mbégte la, parce que tournoi bi ay match yi nga xam ne da ngay gagné nga jàll, ñu gagné la nga toog, mooy mu door toog. Donc ñun bu ñuy ñëw dañu ne ñuy ñëw ñëfee jëngu pour gagner match yi, parce que match ko musul yomb. Kon buñ ko jëlee rek dañ ci am kontaan, parce que xale yi respecté nañ ñu leen wax, engagé wu nañ te joué nañ pour gagner tamit. Permettre na ma xool surtout xale yi nga xam ne cadet ñu leen jëlee direct ñu ñëw ci senior yi pour xam ndax ñoom am nañu niveau bi, ñoom tam ñu xam lu muy saf, parce que tamit tant que duggoo ci doo xam lu muy saf. Explication war a seetaan rek doyul pour nga xam lu muy saf.
Ñu daal di waxtaanee footballu biti réew ak Angleterre. Démb ñëpp yi doon xaar jongante doxoon diggante Arsenal ak waa Manchester United. Arsenal nag moo leen mujj daan 3 bal si 2, dëgëral taxawaayam si boppu classement bu Angleterre. City itam ak Haaland daan nañu waa Wolverhampton 3 bal si 0. Ca Espagne, Barça dafa jongante ak équipe bu Getafe ba noppi daal di koy daan 1 bal si 0. Équipe bu Real Madrid moom dem daan waa Bilbao 2 bal si 0. Ca Italie nag, Juventus moom gannaaw bu ñu ko wàññilee 15 ci poñ, daal dina jéngu ba am benn bu bees, ndax dafa daal di tombo ak waa Atlanta. Ku ne am nga ñett sëkk ak morom. Udinese daal dina daan équipe Sampdoria de Gênes 1 bal si 0. Nu jeexal ak wàllu basketball si championnat national bu Sénégal bi. Ñu ni jigéen ñi jàppale ni kon GIA moo daan waa CMT Ziguinchor 73-42.
Saint-Louis basket daal dina daan ca Ndar Mbour basket 61-44. Diamaguène daan Asfo 43-42. Sigori Laari Diouf basket club di équipe bu yéeg ci première division beneen daal dinañ ko lapp lapp yu métti ndax waa Duc ñoo leen daan 86-60, muy jongante bu xawoon na métti si ñoom ndax rawee nañ leen 26 poñ ci googu la jongante ñu jëlee seen jël ajasan.
Jërëjëf Malal, ñu dalal.